Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média ak Tekima TV. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek. Dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Comme ni ñuy waxee rek, événement dañ koy topp avant, pendant et après. Topp nañ ko avant, topp ko pendant, après dañuy ñëw xool ki nga xamante mooy Mama Lamine. Ku ne xam na ne démb la jógee ci combat bu am solo ci carrière am, doxoon ci digganteem ak Boy Pire, muy combat bu nga xamante ne bi ñu ko jëlee coow li bari na. Ñu gis combat bi liñ ci topp yëpp début à la fin, ñu gis ni mu jeexee, Yàlla def mu am ndam ci kaw ki nga xam mooy Boy Pire. Ñu ngi toog ak moom nag, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Mama, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaar.
Waa Thier, maa lay fay. Ginnaaw baat auzu billah bismillah inna waan Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla, jël si Yonent bi, may sant sama waajur, xam nga, di sant sama waa Gaale, di sant sama Serigne Cheikh Dara Mbacke, di ñaan Yàlla mu yàgg fi, di ñaanal seen daam mu yàgg fi toor, xam nga, di sant waa Jaxaay, sama paa yi, sama mère yi, xam nga, sama jigéen koñ yi, booy mafia baale ma ñëpp, waaw. Waaw, di sant yow itam, di la gërëm.
Mama Lamine numéro 2, pourquoi trop Mama Lamine numéro 2?
Waaw, Mama de, xam nga, boo yaa ma ko tuddee rek. Bilaay maam, boo yaa ma ko tuddee rek, boo yaa ma topp, xam nga, waaw, boo yaa ma ko tuddee.
Ñoo la xool xam ne nga rek Mama Lamine, ñu jox la tur bi.
Waaw, loolu Yàlla.
Am nga relation ak moom?
Si, waaw, am na relation yu bëri, waaw, dëgg Yàlla. Ñu dem ba sàng ni rek, xam moom may woo. Waaw.
Balaa may ñëw ci sa combat ak sa préparation, tey nga jëppee ko sa bopp, xam ni ndaanaan la, champion la, moo tax nga jël tur bi jox ko sa bopp. Fan yii ñu gis mu defoon benn sortie ni day arrêté làmb. Loolu bi nga ko déggee, ndax nga ko dundee ak moom wala tamit waxtaan nga ci ak moom?
Noonu laa sorti, man yëguma ko woon, parce que bu mu ko defee, xam après man jaaxal na lu tax mu def ko quoi. Après woo naa jabar ji, laaj ko, xam mu expliqué ma. Yooyu teg, xam nga, mais bàyyi bi man xamoon naa ne du bàyyi quoi. Waaw, xamoon naa ne du bàyyi.
Dafa meroon rek moo tax.
Waaw, dafa meroon quoi, si. Bilaay bilaay.
Jël na combat digganteem ak Sokh, noo gisee combat boobu?
Waaw, loolu de, waaw, di ko si ñaan Yàlla ndam rek. Saa mooy suru ko, moo ngi entraîné, xam nga. Waaw, mooy suru ko, moo ngi entraîné. Xam naa ne bu ñëwee suñu borom dina ko defal ndam quoi.
Ñëpp ñu ne adversaire bi, est-ce que diisul ci kawam?
Ah, lamb de moom, lamb moom, xam nga, mënoo am adversaire, xam nga, te duñu am te doom wax quoi. Bilaay, mais man moom bëgg naa loolu quoi, di bëri ñoo xam ne koo xam ne naan doo ci génn. Nga ñëw génn ci, wane sa jom ak fulla ak fayda. Loolu moom baax na ci mbër quoi.
Baax na ci mbër.
Waaye.
Am na solo. Dem moo nekkoon sa ñaata combat?
Dem moo nekkoon, ma xool, sama septième combat moom waaye.
Septième combat.
Septième combat yaakaar naa.
Ñaata victoire?
Ma xool, benn défaite la am. Waaw.
Kan moo la daan?
Petit Lo moo daan.
Petit Lo moo la daan.
Waaw.
Am six victoire.
Waaw.
Sa diggante ak Boy Pire lan la? Loo bëggoon la wala lu la promoteur proposé tax nga jël ko?
Non, Yàlla ma tiim xam ne nekkul lu ma bëggoon, parce que Boy Pire, avant may bëri armée moom ma génn ci Petit Lo lañ doon wax sama combat ma ak moom. Mu ne du bëri ak moom parce que du sama morom quoi. Ma bëri ak armée. Après moom mu ne gars yi bëgg, dafa bëgg a bëri ak man. Waaw, mu bëggoon bëri ak man nag, loolu moo tax xam nga combat bi taxaw. Te juste boobu, xam nga, amoon naa fi bés mu yàqu. Dana xam nga ko instant yii nii, xam nga, taxaw xaar bi di yàgg quoi. Loolu moo tax ñu jël ko rek, mais nekk woon sa lu ñu gënal. Wóor na Yàlla. Te man maag ñoom roon. Suñ kër yi ñoo dend nii, Gounass la juddoo. Waaw, ñoo dend quoi, ñoo yar.
Bañ tension bi di gën a.
Waaw, dina ba xam coow beeg yooyu quoi, parce que man waaye écurie Waalo duñ bëreeg man, man tamit daaw du ma bëri waaye écurie Waalo. C'est la première fois mu am te dafa lay dàq quoi.
Kon doo bëre ak waa écurie Waalo?
Non, sama ngor.
Bi nga ko jëlee, préparation bi am na changement par rapport ak ñi nga daan préparé yeneen adversaires yi wala?
Waaw, si, am na changement yi. Am na changement, waaw.
Changement bi lan la? Da nga yokkul, la nga wàññi?
Non, dama lii parce que combat bi, xam nga, damay bëri, dama am combat. Gars yi Mama Lamine, dama ñëw nëbb sama bopp ci lu bëri quoi. Waaw, laaxatu ci lu bëri. Combat bi daanaka ma ci contact ba bëgg a dee. Lu ma ci contact moo ëpp lu ma ci dem salle, moo ëpp lu ma ci dem fenn. Waaw, contact rek laa def, contact rek. Dama laaxatu woon nekk sama ruq, wóor na Yàlla, damay tàq 3 heures. Bilaa walaay taala, ba 19 heures damay contact, Yàlla xam na ko.
3 heures ba 19 heures.
Bilaay, man vendredi rek, vendredi contact na, vendredi.
Vendredi bi nekk naa suba ngay war a.
Naa suba ko contact na, jour dimanche bi si moom démb. Si suba gi dem naa entraînement. Bilaay walaay.
Mais da nga jàppoon ni combat boobu contact moo koy jeexal ba tax loolu yëpp nga di ko def, wala lan la woon?
Non, man maa bëggoon ñu nangul ma ci loolu quoi, parce que dama ñëw, gars yi taxaw ne carrément dafa mën a bëri, dafa mën a bëri, dafa mën a bëri, te man xam naa ne man bëri kenn dàqu ma ko. Waaw, xam naa ne bëri kenn dàqu ma ko, loolu moo waral, xam nga, ma focus si loolu. Kon donc maanaam damay def li mu war de yëpp, li si des bàyyi si loxo Yàlla, xam nga, suñu borom ñëw na ànd ak ñun, may ñu ndam quoi, di ko sant Yàlla bu baax. Bilaay.
Ñu gis bi nga ko jëlee, face à face yi xawoon na saf yaa ak moom, boo leen jàkkaarloowee day saf saf ba dernier face à face bi amoon 2STV sax, ni ñu gisee ci Mama Lamine dafa mel dafa xaw a sax énervé ci lii adversaire am ñëwul.
Waaw, non, du loolu, parce que xam nga dafa am yu ñu doon wax quoi, yoo xam ne maanaam dama ko bëggoon, dama jëloon décision pour leeral ko foofu quoi.
Pour leeral ko ci face.
Pour leeral ko foofu, parce que dafa ma doon taxaw, xam nga. Bañ gisee mu taxaw naa ma noo yow gore woo, boo gore woon doo bëreeg man ak genre yooyu, xam nga.
Ah, wax na la loolu.
Waaw, dama xam ni moom xamul quoi.
Xamul lu xew.
Xamul quoi lu xew, parce que moom barki Serigne Touba moom moo ne gars yi ba ma bëgg a bëre Mama Lamine.
Kon moom moo sàkku pour bëreeg yow.
Waaw, moom moo sàkku bëreeg man te xamul ni moom waxuma ko dara rek, mais xam nga école écurie Waalo Gis Bal lañu entraîné léegi. Mais ba muy nekk su Sestura, man gëm naa ne nekk fa te boobu man maa ngi ne xale bu ndaw di fooyee. Billaa walaay taala, gars yi am nañu ay photo yoo xam ne buñ la génnee nii, ñu wan la ni ma nekkee écurie Waalo nii, ñu taxal ma ngemb. Barki Sëñ Touba.
Kon dafa réere loolu kon.
Boo amee combat waaye écurie waaye ak ñoom Abdou Diouf yi ñoom Rakoroni ñoom waaye yaa ngi dégg. Gars yëpp dañuy ñëw fii ànd ak man. Combat bi nii moo tax kenn ñëwul.
Kenn ñëwul.
Woowu ma ci kenn, liwu ma ci kenn, parce que ku si nekk dama laa woon ne leen jàppale leen ko, amul problème, ma nekk ci.
Comprendre nga leen quoi.
Waaw, comprendre leen quoi, parce que bëgguma woon coow te dèjà xam nga am na ay coow yu commencé am. Waaw.
Te jaru ko woon.
Waaw, te jaru ko woon quoi, làmb la rek. Te amee moom tamit xam ne moom ñu mu dëkkal fii ñoo xam ne ay rakam lañ. Ñu mu bokkal, xam nga loolu moo tax xam nga. Bëggoon mu neex daal moo tax xam nga ak lu mu am lu ma leeral moo tax ma ne ko carrément kontaan ma ko waa. Ak Yàlla.
Léegi tey ñu gis bu ñëwee ci biir làmb ji, arbitre sifflé génn sa diggante ak moom, ñu gis placement de barrière bi dafa xaw a bari tuuti, lan la woon?
Waaw si, parce que dama ñëw si làmb ji, ñoom dañu indaale woon parce que ay mago ko andi quoi. Ay mago ko andi.
Arona Sall.
Waaw.
Alioune Seye 2.
Waaw, ñoom sax nekkuñu quoi, parce que andi nañ ko, mais xam nga xamuñu nu ñu may def.
Ah,
Xam nga, mais à chaque fois maa ñëw di leen soulager, xam nga. Dama ñëw ba si ñoom kaf ne leen, xam nga yéen samay père ngeen.
Waaw.
Waaw, mais làmb la rek, mais garaaw bàyyi ma daan ko ñibbi quoi, amul problème ji kaf ak ñoom, xam nga. Waaw, ba arbitre sifflé, xam nga ñoom dañoo jàppoon damay ñëw moom si jamono ñoom dañoo jàppoon sax bu ma ñëw si làmb damay indi yenn état yoo xam ne noonu quoi. Waaw, bu ñuy gisante sax dama solo yërë bu ngande parce que dama nëbboon sama bopp. Léegi nag xam nga ma ñëw jàpp damay ñëw rek attaque ko dox ci kawam. Ma ñëw bàyyi ko làmb ci quoi. Waaw, ma ñëwoon diir bi téye combat benn diir bu yàgg pour xool li ma indi. Waaw.
Moom bien vrai que jox nañ la victoire comme ci deuxième action bi, mais première action bi moom dafa contesté ni foofu da nga fa am quatre appuis. Yow loolu yëg nga ko wala?
Bon, loolu kay gis naa ma koy wax kay, wax ko yow da ngaa wér quoi, yow arbitre ñetti arbitre la taxaw. Waaw, dèjà man yow maa ngi jàkkaarloo journaliste yi mu ne def naa quatre appuis, loolu daa mën a nekk.
Kon jàpp nga ne foofu.
Man samay cër moo gàtt, moo tax boo gisee photo yi, xam nga yow luñ photo luñ zoom. Da ngay jàpp ne dama ko def te barki Sëñ Tuubaa sama ko tànk yi te fekkantewul. Fekkantewul. Man dèjà rek avant muy bëri rek man ak kii songoon nañ fa, man ak yaa ngi dégg. Songoon nañ fa ma def quatre appuis. Avant may bëree man ak kii songoon nañ fa ma def quatre appuis. Sama yi mooy takku suuf avant muy dee pour bañ coow moo ne ko kaay, ma ne ko kaay fëgg lépp. Waaw, ku def quatre appuis kay xanaa bu jugaatee taxaw kay arbitre yaa ngi xool dinañ gis tànk yi takku suuf. Mais dara takku suuf ñu mooy def naa quatre appuis. Donc day wax rek.
Non, day wax, kon jàpp nga ne kon loolu tam.
Day wax lu ko neex rek, waaw.
Li mu jàpp kon nax na ko.
Non, li mu jàpp noonu loolu bu amoon kay, bu amoon arbitre jox ko victoire. Bilaay.
Mais xeetu bëre bi nga bëre ak moom.
Waaw, bëri na, gis nga bu ma jàppoon ngemb jeex na bu yàgg. Dama jàpp woon ngemb quoi, te et puis moom xam nga moom bu jàppee ngemb pare da lay nengeñ pare ràcc quoi. Loolu moo tax ma jël avertissement parce que dafa ma nengeñ ba pare ràcc.
Deful action.
Léegi nag aw ma fu ma jàpp. Léegi nag te moom mu ngi jàpp ñaari loxo. Ma daw bët. Wala comme ni ma def noonu. Waaw, lu bëri la quoi.
Loolu mooy bëreem.
Loolu bëri la parce que daan na si booy bari ñi.
Kon jàng loolu kon.
Xam naa loolu baax, waaw. Waaw, loolu moo tax xam nga nangu ma lii ma tey rek. Voilà, mais gis nga bis ba ma jàppee rek, ba ma demee ba kiisaar laa jàpp. Di yor sama loxo, ba ma demee ba jàpp jàpp dëgër rek. Dama ko daan.
Ok, ci la action bi am.
Ci la action bi am
Ok, nga jógee ci victoire sa diggante ak armée, tey ñëwaat jël ki nga xam ne mooy Boy Pire daa koy daan. Ëllëgu Mama Lamine fan la?
Waaw, maa ngi pour laam rek ca billaahi, maa ngi pour laam rek di wax defaguma dara. Barki Yàlla mënuma tamit lépp suñu borom rek, suñu borom mooy may quoi. Du ci man, du ci dara. Billaahi, damay def comme ni nit ñi def rek. Yàlla mooy ñëw di ma suturaal quoi. Billaahi, waaw, maa ngi fi daal pour làmb.
Pour làmb. Mais Mama Lamine ñàkkul ni kat am na ku nekk ci xelam ku mu bëgg a bëreel.
Waaye man naay bëri champion yi rek.
Champion ci biir.
Naay bëri champion, man daa xam naa am combat yoo xam dañ naa la xama man li may bëgg ci combat dañ la carrément da moo dàq bëre wala moo la ëpp doole wala mun na xeex yooyu boo bu ma ko déggee ci am mbër daf may yokk jom quoi.
Combat tey mu dee.
Waaw, combat tey mu dee.
Da nga ko bëgg.
Maam ñetti yooyu nañ si wax leen. Maanaam day xeexkat la. Wala ñu ne bërikat la wala ñu ne daal am doole.
Am doole.
Yooyu dama ko cee bëgg ci mbër quoi.
La moo tax nga saamu nga bëgg loolu?
Non, parce que yooyu daf may yokk jom samay entraînement, daf may yokk jom sama préparation quoi. Mais ngay bëri mbër ñu ne yaa ko ëpp lépp. Loolu baaxul quoi.
Yan mbër nga jàpp ni kat tey boo ko jëloo ñu ne Mama Lamine tey mu dee?
Non, man moom instant nii xam nga nañ ma xoolal ci mag ñi rek.
Mag ñi.
Waaw.
Ah, doo bëre ak sa morom nga bëgg a xool mag ñi.
Non, nañ ma xoolal ci mag ñi rek.
Wala nga sonn say morom.
Non, wax dëgg Yàlla gars yi mënoon jeexal. Barki Yàlla man sama morom mënuñu ma daan. Billaa walaay taalaay. Benn yoon laa jum. Benn yoon laa jum ci làmb rek. Barki Yàlla.
Waaw, maanaam ndogal Yàlla suñu borom quoi, ma sant ko Yàlla bu baax. Waaw.
Mag ñi nga bëgg a bëreel ne nga mag ñi ci làmb ñan lañ?
Non, mag ñi la Thier yow xam.
Ah non, mag ñi comme ñan la, parce que ñiy suivre mënuñu xam kan ak kan nga bëgg a wax.
Thier billaay.
Am na promoteur yu bëgg a tëgg Mama Lamine, bëgg nañ xam tamit kan la bëgg a bëreel.
Non, man moom maa ngi fi pour làmb rek.
Waaw, yaa ngi pour làmb.
Waaw, maa ngi fi pour làmb ah.
Pour kan?
Waaw. Waaw, yooyu làmb la.
Ah, kan?
Jumbi Yoff làmb la.
Jën bu Yoff.
Armée ak ndigal ku daan bëgg na.
Armée ndigal ku daan bëgg nga.
Waaw, bëgg naa ci de, waaw. Waaw, man maa ragal loolu yow.
Ah maama foofu ndax diisul Mama Lamine.
Non, man yow yooyu diisu si man de, man dama bëgg a toll ah.
Waxal nit ñi fan nga jëm.
Non, maa ngi fi pour làmb rek rek si Bamba.
Ah, yaa ngi pour làmb rek.
Waaw, maa ngi fi pour làmb, waaw. Waaw.
Am na solo looy tàggatoo, kon kontaan naa ci yow.
Waaw, di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di sant sama grand yi, xam nga. Grand yi uma seen fay. Ak sama jigéenu koñ yi. Waaw, ñii uma seen fay quoi. Xam nga ñoom Khoudia, ñoom Aram Sarr, asu gars yi, bu ma limee damay juum. Di nuyu sama président bi, xam nga ñoom Ahmed ñëpp. Misaal xam nga ñëpp, bu ma limee damay juum daal. Waaw, grand koñ yi daal ñi tam uma seen fay bu baax a baax. Sama ñoom Alaaji Ndongo, ñoom xam nga ñoom Bakary. Gars yi jël naa loxo nuyoo bi teg ko seen loxo. Ak booy yi nga xam ne xam nga dañ may jàppale ku si nekk, ñoom Bala bi, xam nga ñoom Mbay.
Mais am na ku ma message, nee na ma yow, message na ma ko ci xel. Nee na ma yow, est-ce que combat spécial bi démb amoo fa moroom, amoo ku ko fa war a bëreel?
Spécial bi?
Waaw.
Kan laa war a bëreel?
Ci diggante Sokh bu Ndaw ak Bouba.
Kan laa war a bëreel?
Sa diggante ak Bouba, làmb du ko dàq. Man Thier maa wax loolu, man làmb du ko dàq.
Waaw, bañu ma ko, làmb la.
Ah.
Waaw, man nay metti rek.
Mais pare nga pour jël avance bu ñu la ko joxee?
Waaw, lii loolu man mooy mbër nga xam ni.
Ah.
Waaw.
Kon gars yi, yéen a ko déggandoo, Bouba ak Mama Lamine na ci promoteur yi wax.
Man nay metti rek, man daw ma dara de. Ba sëñ Bamba. Daw ma dara.
Dawoo dara.
Waaw.
Am na solo, kontaan naa ci yow. Tàggatoo ak woo ñi nga xam tamit jàpp nañ ci combat bi, ndax combat ku ne xam na ni métti na.
Avant jàpp damay woo booy yi nga xam ne dañoo nekk, dañ may jàppale. Ku su mel ne ñoom Aliou mi Bala, xam nga. Ñoom Pape Gueye Mbaye, ah Grand Gilles Souley Saka Ndiaye, xam nga ñoom Za, xam nga ñoom Thierno Mbow, booy Abbas, xam nga. Waaw, ñoom Baye Diagne, Aliou Ndiaye, xam nga. Waaw. Gars yi may ñaanal ñëpp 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 ñëpp, maa ne Baye Galas, ñoom Cheikh Sey, xam nga. Di sant Fallou Ndiaye bu baax a baax.
Fallou Ndiaye promoteur.
Fallou Ndiaye sama papa la quoi, maa ngi koy sant bu baax a baax. Rek suñu Bamba. Fallou Ndiaye rek ci man lu ne. Billaa walaay taalaay. Di sant sama grand Adama. Adama Dieng, kooku.
Lan la?
Kooku du ma doyal ci moom quoi.
Loxo bi lan la?
Dooyu la rek. Barki Yàlla.
Mos nga ne saa boo bëree sa loxo mel nga bànn loxo bi, lan la?
Non, doo ah kon Yàlla di mais day tamit mu daan wala?
Bilaay la.
Day tamit mu daan.
Waaw.
Ah kon Yàlla yàgg mel nii rek.
Mi ngi noonu.
Waaw, di sant booy laa xam nga ma fiyaa bi, xam nga baane Onze ak booy gars yi ma doon jàppale entraînement yëpp, xam nga maa ngi sant di leen gërëm bu baax a baax a baax.
Mafia bi quoi. Jaajëf.
Waaw, di sant tamit Pape Thiam. Waaw, di ko masawu parce que démb ba ñuy dem la ko gars yi xaañ si lii bi. Wóor na Yàlla. Di wax gars yi tam dañuy jël sécurité, xam nga comme exemple bu mbër bi fi ñu jógee diggante EDK yi ba fee ne ba stade bi, foofu dañuy yokk sécurité bi. Parce que démb oto bi ñu doon jàll, booy foofu lañ taxaw. Gars yi foofu lañ taxaw yor ay xeer. Mais ñun ñëpp laa dañoo sëgg. Sama cumukaay bi dafa ay deret kese la. Barke alxuraanu karim, soo ay xeer bi ni la ko téye dafa ndoroon këpp, wóor na Yàlla caaxaan, loolu baaxul. Baaxul quoi, gars yi sécurité bi dañ koy yokk bu côté boobu quoi, waaw.
Am na solo. Bàyyi jili li coom li bari bari, ñaata la la yónnee ci, ndax yónnee na la xaalis ci combat bi?
Jël waaw.
Non, bu rafetal nag, waxal dëgg ji rek.
Jël yor na ma xaalis bëri.
Ah.
Yor na ma xaalis bëri.
Wax booy boobu noonu moom.
Jël sama waal de. Jël sama gaar la. Yow jël xanaa ma jël ku ma xam ci laa moo tax ma xam ko. Moom moo tax ma xam ko.
Moo tax nga xam ko.
Barke al jël sama relation ay ñoom Fallou Ndiaye, ay ñeneen ak ñeneen.
Lamb bi dina la boole ku ne.
Ah.
Lamine bi dina la boole ku ne. Daa bari wax.
Bàyyi leen jël Mbacke jëli. Maa ngi lay xaar. Noonu la.
Ah, yaa ngi koy xaar.
Wóor na Yàlla.
Ay kon bëgg naa ci yow, kon ñëwagul.
Ah non, ñëw na, ñëw na, non maa ngi xaar ci leneen la.
Ah, daa war a ñëwaat.
Maa ngi xaar leneen la quoi, leneen la waaw.
Kontaan naa ci yow.
Noonu la demee waaw, wóor na sëñ Bamba incha allah.